Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di sant bu baax, amaan mbégte teew fii ci seen studio Lion TV, waxtaan ak yéen ci loo xam ni dafa soxlaal askan wi, muy daanaka kàddu askan wi. Askan wi moo ma yónni. Bi yoon nag mi ngi jëm ci jëflante diggante doomu aadama yi, rawatina ñun ñi nga xam ni dañ ay jullit lañu. Ginnaaw ba ñu nuyoo nag sunu sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal fan wu gudd te wér, di ko ñaanal njabootu borom Tuubaa gi, cheikh borom Tuubaa gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, yéen ñi nga xam ne ñooy mbokki Sénégal, di ñaanal sunu kilifa aada yi ak sunu kilifa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Dikk ci loo xam ne xew-xewu jamono la, bari lool luñ koy nemmeeku, muy ay borom mi alal, ay borom yi daraja yu fi nekkoon, Yàlla dogal nekkatuñu fi, bàyyi fi ak njaboot, moo xam ay soxna la, moo xam ay tuut tànk. Tuut tànk yooyu ñu leen di wax ay jirim, ndax gisatuñu waajur wu góor. Naka su noonu tamit ay waajur yu jigéen yu fi nekkoon, Yàlla dogal ñu dellu ci sunu borom bi tabaaraka wa taala, doonoon ñu amoon alal, bàyyi fi ay borom yi kër ak i tuut tànk, ñu ñuy wax ay jirim. Ñu gis ni Sénégal, jullit gi ñuy woote woo, dañ ko mbubboo rek, mais gëmuñu ko. Nañu waxante dëgg nag, que l'on soit franc. Chaque jour que Dieu fait, am na ay doomu aadama yoo xam ne ay jullit lañ ci réewum Sénégal, dëkkee def ay jëf yoo xam ne buñ ko seetee, l'islam araamal na ko tey, araamal na ko ëllëg, te ëllëg dañ ci gis mbugalum suñu borom bi. Toujours mu am fen, wuruj, wax loo dul def, sàcc, iñaan, soxot, siis ak ñeetaate ak jëw, dugg ci loo warta dugg, ñàkk a maandu. Li nga xam ne moom la lislaam sant ak néew sax mu war sa diggante ak sunu borom bi nga xam ne par la force la, muy julli waxtu yu juróom. Am na ñoo xam ne ay julli la ñuy wootu ci réewum Sénégal te duñ ko def. Ana seenu jullit? Pourquoi vous réclamez être des musulmans? Wax leen li ngeen doon. Bàyyi leen doon gaynde jël deru bëy muuroo ko, dugg ci biir bëy yi di yàq ak di taqal deru lislaam. Kenn mënut a taqal deru lislaam. Lislaam set na ba pare. Lislaam drapeau ba yëkkatiku na te dootul wàcc ba mukk. Dama ni yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Sénégal tey def yu bon yooyu, ngir Yàlla dimbali leen. Ñun jullit yi dañoo bëgg suñu diine ji ñu sell, ñu set, am wàccuwaay bu am solo, am jëf yu am solo, jëf yu sell yu ñuy teg. Ñooñu la ñuy soxla, nit ñi mel noonu, nit ñu sell. Yàkkamtiwu leen yéen sénégalais lu nit am jëkkër, borom këram am alal, faatu, wàcc ak njaboot, ngeen tëdd ci alal ja. Combien de sénégalais actuellement ñooy wéy di jooy aw naqar ginnaaw ba leen seen borom kër dëddoo, di ay jigéen, wàcce leen ak njaboot, yoroon alal, ay rakki jëkkër yi, magi jëkkër yi, wala nijaay jëkkër yi, wala bàyyi jëkkër yi tëdd ci alal jooja, wala tànte ya? Combien de sénégalais la? Te boo waxee ñu ni kat ay jullit lañu. Ka ngeen di jëw bu nekkoon kenn du ñemee jaar ci alalam, laal ca ak fiftin te du la ca jox ndigal. Nekkatul nag, Yàlla wàcce na ab dogalam, nga ne ginnaawam lu ma neex ma def ca alal ja. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba lëkkaloo ci wàllu yoon, di topp ay jirim, di attaqué ci yoon, di topp ay soxna yoo xam ne seen borom kër dafa wàññeeku, yore alal, leen topp ci yoon, ndax bëgg a nasaxal kom ma ak alal ji nga xam ne seen borom kër liggéey na ko, mu sell ko lool, ak njabootam war koo donn ci li lislaam wax. Dégg nañu rek benn histoire tout dernièrement, ku ñu wax Awa, doon soxna ci ki nga xam ni mooy Mor Jala xuma te faatu. Mais gis ngeen histoire boobu dafa daw yaram. Ngir Yàlla, bu ngeen respecté la mémoire des défunts, mu ñi wàññeeku, bu fekkee nangu ngeen Yàllaa leen jël, ngeen sàmmoonteeg seen àq. Ngir Yàlla, ku fi bàyyi ko ku nekk la lislaam santaane, def leen ko. Yore milliard neex na lool, mais milliards yi sell baax na lool de.
Doon ay kër baax na lool de, wante doon kër yoo xam ne war nga koo doon baax na lool de. Takk soxna soo xam ne borom këram dafa wàññeeku ngir Yàlla baax na lool de, wante na nga ko def ci yàqin ak gëm-gëm, wante bu ko def ci kaw alal ja nga xam ne moom la ko borom këram bàyyee. Ñu mel ni ay tan rek, ay tan Sénégalais comme ay tan, lekk midd rek, lekk midd à n'en jamais finir. Mais biir day ruus dugal yenn ci biiram. Nit ki na ruus ñaa gémmiñam, jël ab tibb boo xam ne du tibb bu sell, dugal ko ci gémmiñam, wanaasu ko. Na ko ruus, na ko jëmmam ruus. Waaye na seen yaram daw, yéen Sénégalais yi. Waaye yéen ñiy doxee dox boo xam ne safaan la, na seen yaram daw, gore leen. Kooka dem de daf laa jiitu rek, wante yaa ngi koy topp, yaa ngi ko fay fekk ji de. Sóoraaleel bis booba tamit. Njabootam gi mu bàyyee muy ay jirim, soxna bokk ca, ay tur tànk bokk ca, war a donn alal seen baay ci li lislaam santaane, suturlu ci, dund ci, ñaanal ci seen baay, taxaw ci seen baay. Nga taxaw rek ci alal leen, nangu seen alal. Ay ngir Yàlla, na seen yaram daw, yéen Sénégalais yi. Réew maa ngi am ay xat-xat ak i jafe-jafe, mbugal yi bàyyi ko fu nekk di wàcc. Bu dul woon sax liggéeyu mag ñu baax ñi, tey jii Sénégal, tey jii alkande lay dëkkee. Tey jii la xew ci réew yi bon ya mooy am ci Sénégal, ay ouragan, ay volcan, ay guerre, ay séisme, ay tàkk yoo xam ni, ay lakk yoo xam ne doo xam fu mu bàyyi ko, ay géej yoo xam ne day maam rek di màbbi kër ak di wan ni nit mooy am ci Sénégal gi. Wante maam yi baax yi liggéey nañu loo xam ni ba tey moom la Yàlla rusé téye sunu Sénégal gi. Ñoo ngi wax rek naan kilifay zaahir yi, mais ñi ngànk zaahir muy gouvernement ak ñi nga xam ne ñoo ci bootu danañ def ak jalgati. Mais jalgati googu alkande la, alag la goo xam ne Yàlla ngi koy alag askanu Sénégal, ndax askan wi ñu bari dañoo woote woon ni ci dëgg la ñu nekk, fekk ñu ci dëgg. Yàlla jël mbugal teg leen ko, jël ay nit ñoo xam ne nit yi àdduna la ñu doy waar lool, dàq wur ci ëpp fit, ëpp leen doole, ëpp leen kàttan, war ci seen bopp di ko taal te du ci man dara. Mooy alkande gii ñuy dund ñun réew yi Afrique yi, rawatina réew yi nga xam ne dañuy réclamer jullit. Ngeen defe ni ce que nous vivons là, Yàlla tegu ci bëtam, Yàlla gis na ko. Nous le méritons. Ah, loo xam ne ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp, moo tax Yàlla def ñun lu mel noonu, jël ay buur àdduna teg ko ci suñu kaw, ñu ñuy noot, di ñu noote, di ñu moqar ñi, di ñu tànc, di ñu dagg ñuy pàcc te kenn mënu ci dara. Depuis kañ la fi Sëñ Tuubaa génne tubaab bi? Jusqu'à présent dañoo noppalu, ndax la ñu nekk moo dul dëgg. Moo tax tubaab bi nekk fi ak ñooñu tubaab bi doon nit ñu ñuul ci ñun, doon ni ay jullit lañu, lëkkaloog tubaab bi wër di ñu noot, di ñu paccal, di ñu moqar ñi, di ñu tànc, di jël suñu alal. Dund bi gën di metti, di gën di tar, ay feebar yu nekk di fi wàcc, ay gunóor di fi wàcc di lekk gàncax gi, bekkoor di am. Dara waralu ko ndax dañoo woote ak jullit te doonuñu ay jullit. Que l'on soit sincère, bu ñu nax suñu bopp. Bàyyi leen alali jirim yi ngeen di lekk, bàyyi leen bàyyi yi wàññeeku wacc fi ak njaboot, njaboot ga war a dund ci alal ji ak seen ñaqu bàyyi ngeen tëdd ci. Bàyyi leen soxna yi nga xam ne dañ fay wàññeeku wàcc fi alal, yoroon borom kër, yoroon tamit ak njaboot, bàyyi ko fi, ngeen tëdd ci. Jirim alali Yàlla la. Jirim munut, xamut, gone la. La ko waajuram bàyyee, Yàlla def na ci lislaam mu dagan ko le donc képp ku ko xañ ko nekk, yaa ngi bëreeg sunu borom bi tabaaraka wa taala, te bëreeg sunu borom bi wóorul. Moom ngeen dëkkee, moo tax rek Sénégal di nekk ci jël, Sénégal nekk ci jafe-jafe. On n'est pas sérieux, on n'est pas sincère en nous. Ku nekk wan na sa morom lekk rek. Nan lay nit di lekke morom nitam? Moom ngeen di def, dañuy lekkante comme ay jën. Que l'on soit véridique, nañu wax dëgg gi benn lekkante la ñuy def ci suñu biir. Duñu noppee di daj ay coono fii te ëllëg yowmal xiyaam Yàlla danañu mbugalaat, ndax la nekkin bu ñaaw, jëflante bu ñaaw, loo xam ne lislaam daganul ko, daganul ko ëllëg ay jullit jóg ni dañ koy daganal ci àdduna bi, def ne àdduna rek mooy àdduna. Mais qu'est-ce que cela veut dire? Dégg ngeen xissa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef war na ci Seydina Jibril, Yàlla woo ko, mooy bi muy jëli julli ya, Romb na benn ci asamaan yi, fekk ay nit, doomu aadama yoo xam ne seen biir dafa neewi, mel ni ay ballon, ñuy onk di yuuxu, ñaq tooy xib. Mu ni Seydina Jibril sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril salaatu wa salaam, taxawal. Mu taxaw, mu ne ko ñii ñooy ñan? Mu ne ko ñii ñoo nekkoon ci àdduna doon dundee alali jirim. Yàlla sunu borom bi mu leen moomee dafa jël ay ñàngoori jaan ak jiin yoo xam ne jiit yoo xam ne ay jànkalaar lañu, ñu fees dell ci seen biir leen fett, te nii la ñuy dëkkee, ndax fële lan leen dund la boo xam ne amul àpp. Waaye lan moo fi jar alkande gu mel noonu? Ñu gaaral la ko lislaam, wan la ko, génne xista bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mi def, ñu yaakaar ni ñun ay jullit lañu, nangul ko li nga xam ne moom la ko Yàlla yónnee ni ay jullit lañu, wax ko, dund ko, xissa génn ko. Ngeen nekk fii di telli telli rek, bu ngeen xëyee jaamu alal koo ku nekk yaa ngi xool nooy def rek ba mën a nax sa morom, lekk alalam te doo ko teg ci dëgg. Nooy def ba dox ci xelum nit, jariñoo ko, muucu ko xam-xamam, muucu kàttanam, te doo ko defal la nga ko war a defal. Moytu leen àq bu ngeen bëggee Sénégal émerger. Les autorités étatiques ont une part de responsabilité, mais la population aussi. Le gros de la responsabilité mi ngi reposé ci ñoom. Li ëpp ci li nga xam ne moo tax Sénégal alku wala nekk ci ay xat-xat ak i jafe-jafe, ñoom ñoo ko waral. Ñax gu wow nag dana lakkaale gu tooy. Coono yooyu ngeen yóbbee réew mi, yéen ngi fekk ay nit ñu sell, ñu baax, ñu nekk ci réew mi sax ca la nga xam ne moom la lislaam santaane, mais mënuñoo am tawfeex ndax coono yi ngeen indil leen, indi réew mi, ñoo wàlle ba yegg ci ñoom. Waaye ngir Yàlla, dellu si leen seen xel, yéen sénégalais. Ngeen fi gis mu dund fi ay junne at, ngeen fi gis mu dund fi ay juróomi juróomi téeméeri at, amut. Gën ngaa gudd 100 ans nga xajale, nga nekk fi nag bëgg alak sa bopp, alagaale ay doomu aadama, topp alali jirim yi. Bàyyi leen gone yi ndaw yi ak seen alali baay yi, bàyyi leen gone yi ndaw yi ak seen alali yaay yi. Bala maa dee nag ay mag ñoo xam ne naa fekk yu bon fu grand bu buñ ko mënee ab leen ko ab wala pantalon si wala costume, dégg ni nit rek faatu na rek, ñu dem ca jabar ja naan ko dañ koy laaxaane, dañ koy bëgg a takk, ndeke alal ja la ñuy xool nu ñu lekkee alali jirim ya xale ya ci tànkam. Nga gis góor nekk ak jigéen mu am alal, jigéen gën wàññeeku, waccee ko ay tur tànk, nu muy def rek mooy nu muy tëdd ci alal dem takk seneen soxna rek, fàtte soxna su njëkk sa. Ngeen defe nag yéen ngi ci bànneex, bànneex bi ngeen nekk c'est éphémère, luy jeex la, te ëllëg mbugal mi lay li xaar. Na leen ni su ngeen deful ndànk da ngeen ko rëccu de. Dim leen réewum Sénégal, réew maa ngi jooy, réew mi metti na, askan wi nee na ngeen bàyyi alali jirim yi, alal yi ñi nga xam ne dañ fee nekkoon te wacc fi ak njaboot te làqu, ngeen topp seen alal yooyu di ko lekk, di ko xañ seeni borom ñi nga xam ne ñoom la lislaam wax ne ñoo ci war a jot. Yal nañ Yàlla musal ci saytaane lu lewut, yal nañ Yàlla musal ci lu daganut. Loolu mooy yóbbante askan wi, loolu la ma askan wi yónni ci yéen sénégalais yi. Lu bari ci mbugal yi dal ci réew mi ak métit ak ay xat-xat, kenn warulu ko du ay sénégalais yu nekk ci suñu biir, woote woo ay jullit, te bu ñu xëyee ba ngoon jot ba guddi du ñu def loo xam ne lislaam gërëm na ko, santaane na ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi.